Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, walcaaqibatu lilmuttaqin, wala cudwaana illa ala alzalimin. Alsalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lilcaalamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julle ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi dal Irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif alcheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdillah al Fawzan xafidahu llahu taala. Sunu jotaay bi mujj jeexaloon nañ xët wi mu jagleel wujubu maarifati al aqidati al islaamiya, mooy war gi mu war bépp jullit bu góor ak bu jigéen mu xam pas-pasu waa lislaam. Gannaaw bunt boobu, bunt bi mu ci toftal mooy addaawatu ila al aqidati al islaamiya. Gannaaw ba nga xamee pas-pasu waa lislaam, la ca topp mooy nga woote jëme ci pas-pas boobu. Bépp jullit bu Yàlla baaxe mu xam pas-pas waa lislaam xamin bu wér, la ko war mooy mu woote ci pas-pas boobu. Moo tax ci bunt bi yaqulu xafidahu llah: yajibu ala almuslimi bacdama yamunnu allahu alayhi bimacrifati hadihi alaqida waltamassuki biha an yadcu annaasa ilayha li ixraajihim biha min aldulumaati ila annuur. Mu ni li war bépp jullit gannaaw ba ko Yàlla baaxee subhaanahu wa taala, xéwalee ko mu xam pas-pas bii di pas-pas waa lislaam, gannaaw gi mu moy ci, mu jàpp ci, li la war mooy nga woo ci nit ñi, nga woo nit ñi jëmale leen ci pas-pas boobu, génne leen ci lëndëm, ay lëndëmi bokkaale Yàlla, lëndëmi weddi Yàlla, ila nuur, ay ila nuuri tawxid, yóbbu leen ci leeru wéetal Yàlla, leeru kennal sunu Borom subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee, mu ni kama qaala taala: laa ikraha fi ddin, qad tabayyana arrushdu min algay, faman yakfur biltaaguuti wa yuminu billah wa yuminu billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisaama laha, wallahu samiun alim. Allahu waliyu alladina aamanu yuxrijuhum min aldulumaati ila annuur, walladina kafaruu awliyaahum altaaguutu yuxrijunahum min annuuri ila aldulumaat, ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun. Mu ni comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci laaya ji, Yàlla nee na déet forcé ci diine ji, maanaam diine islaam, Borom bi azza wa jalla da ko wàcce mu nekk diine ju leer naññ, diine joo xamante ni bépp xel mu sell, xel mu teey da koy accepté sans ñu forcé ko. Borom bi nag ni moom Yàlla moo leeral njub ci kaw réer. Am Yàlla dafa leeral diine ji mu leer nañ ba xel mu sell, xel mu Yàlla def nëxagul, xel moom day accepté islam, ndax ni islam taaro, ni islam leere. Moo tax ni islam mel ci pas-pasam, ci jaamu Yàllaam, ci jëflanteem, ci lépp daal, doo gis diine ju ni mel abadan. Kon Yàlla moo def loolu subhanahu wa taala. Borom bi nag ni fa man yakfur bi taaxuut wa yumin billah, képp ku weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, waaw, nga dàq jaamu ci lépp luñ koy defal, nga daal di koy jagleel Borom bi tabaraka wa taala, wa yumin billah, Borom bi nee na faqad istamsaka bil urwati alwusqa, kooku moo téye ci buum gu dëgër gi, waaw, kooku moo ngoy ci buum gi nga xamante ni lan fisaama laha, buum googu du mos a dog, te boo ci ngoyee jàpp ci Fam la jëme mooy tàbbil aljanna. Moo tax borom bi ni fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la nfisaama laha, waaye wallahu samiun alim. Moom Yàlla day sami, kuy dégg seeni wax la. Ay jaam ñi lu ñu wax rek moom Yàlla dégg na ko, wala ay mbindeefam lu ñu wax rek moom Yàlla dégg na ko, benn baat ump ko, sami. Waaye alim, moom Yàlla ko xam jëfi ay jaamam la, ay jaamam lu ñu jëf rek moom Yàlla xam na ko, ump ko, subhanahu wa taala. Borom bi nag après mu wax allahu waliyu alladina amanu, moom Yàlla moo péetewoo ñi nga xam ne dañ koo gëm. Yàlla moo la péetewoo yow mi ko gëm, péetewoo dimbali la, péetewoo dëgëral la, subhanahu wa taala. Moo tax mu ni allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila annuur. Yàlla nee na moo péetewoo way gëmi, moo leen di génne min adulumaat, ay min zulumaati shirki wal bidaai wal maasi, moo leen di génne ci lëndami bokkaale, lëndami bidaa, lëndami mooy Yàlla. Yuxrijuhum min adulumaat ila annuur, yóbbu leen ci annuur, mooy nuuru tawxiidi wa taa, ci leerug wéetal Yàlla, leerug topp sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne nag walladina kafaru, ñi weddi Yàlla, ñi nga xam dañoo weddi Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, gëmuñu Yàlla, wéetalun Yàlla, wéetalun Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ñooñu borom bi nee na awliyaahum taaxuut, ñoom seeni péete mooy ñañu péete woo rek, ñañuy jaamu walis Yàlla, ñen jël def leen ay Yàlla di leen jaamu, ñooñu la Yàlla nee na ñooñu ñooy seeni péete. Ñoom ñooñu nag bu nekkee seeni péete, lu ciy juddoo, borom bi nee na yuxrijunahum min annuuri ila adulumaat, ñooñu ñoo leen di génne ci leerug wéetal Yàlla subhanahu wa taala, leerug topp Yàlla, ila adulumaat, yóbbu leen ci lëndami mooy Yàlla, mooy lëndami bokkaale, lëndami bidaak, lëndami mooy sunu borom tabaraka wa taala, foofu nañ leen jëm. Moo tax ku Yàlla bàyyi ak sa bopp rek, péetewul ak yow rek, yow seytaane moo lay jekku, waaw, yoonu seytaane ngay nekk, wal iyaadu billah. Borom bi nag ni ulaayika asxaabu naari hum fiha xaaliduun, ñooñu day ñooy ñooñ waa sawara te dañ fay béel. Mooy képp ko faatu ci weddi Yàlla, képp ko faatu ci bokkaale sunu borom tabaraka wa taala, yow sa dëkkuwaay mooy sawara, te boo fa duggee doo fa génn, da nga fay béel, da nga fay sax. Naam, kon laaye ji tegtal la buy wane ni nit ki dafa war a yittewoo woote ci yoonu sunu borom tabaraka wa taala, te mooy mu woo nit ñi génn leen ci lëndami bokkaale, indi leen ci leerug wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Looloo tax mu ni gannaaw gi wa daawatu ila al aqidati al islamiya, wa daawatu ila al aqidati al islamiya, woote jëmale ci pas-pas waa lislaam, woote jëmale ci pas-pas waa lislaam, nee na hiya fatixatu daawati rusuli jamia. Loolu moo nekkoon li ibbi wootey mboolem yenent yi. Maanaam yenent bu Yàlla mos a yónni rek subhanahu wa taala, bi mu ñëwee la mu tàmbalee woo aw nitam mooy defar seeni pas-pas, naa defar seeni pas-pas. Moo tax mu ni falam yakunu yabda'uuna bi cheyin qablaha, ñoom daawuñu tàmbale di woote ci leneen lu ko jiitu, lu jiitu pas-pas bu wér abadan. Kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee anhum, ay an il anbiya wa rusul, comme ni ko waxee ci yenent yi alayhim alsalatu wassalaam. Borom bi nee na wa laqad baasna fi kulli ummatin rasulan an yacbudu Allaha wajtanibu taagut. Borom bi nee na ci dëgg-dëgg de moom Yàlla moo yónnee ci xeet bu nekk yenent ndaw, maanaam xeet bu nekk rek Yàlla yónni na fa ndaw ba ci xeet bi mujj. Borom bi nee na yenent bi bu ñëwee lu mu leen di wax an ibudu llaha wajtanibu taagut, topp leen Yàlla waaye jaamu leen Yàlla, ubudullah ay jaamu leen Yàlla, wéetal leen Yàlla, waaye wajtanibu attaagut, te ngeen maytandikoo du jaamu walis keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala, ay wéetal leen Yàlla, bu leen bokkaale Yàlla. Kon lii moo nekkoon fatihatu daawati rusul, maanaam li ibbi woote yenent yépp mooy lii.
Mooy woo nit ñi ci wéetal Yàlla, génne leen ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ni wa kullu rasulin yaqulu li qawmihi awwala ma yadcuuhum ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Nee na bépp ndaw bu Yàlla mas a yónni rek, bu ñëwee day wax aw nitam, di leen woo ci kàddu gi mooy ubudu llah, ay waxiduuhu, wéetal leen Yàlla, jaamu leen Yàlla ngeen wéetal ko, ndax kat ma lakum min ilahin gayru, amu leen beneen Yàlla wala amu leen lenn lu yelloo jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Lii moo nekkoon waxu yenente yi, ubudullah ma lakum min ilahin gayru. Naam, mu ni kama qaalaha Nuux, Nuux yenente Yàlla Nuux loolu la waxoon, kàddu gi la waxoon, ubudullah ma lakum min ilahin gayru. Nee na wa Saalix, yenente Yàlla Saalix loolu la waxoon, ubudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yenente Yàlla Shuayb loolu la waxoon, ubudullaha ma lakum min ilahin gayru. Wa Ibrahim wa Muusa wa Isa wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yenent yi yépp bi ñu ñëwee li ñu wax mooy kàddu gi, ubudullaha ma lakum min ilahin gayru, ay jaamu leen Yàlla kot, wéetal ko ci jaamu gi, ndax kat amut lenn lu yelloo jaamu ci dëgg ko dul moom borom bi tabaraka wa taala. Kon yenent yépp ba ci ki mujj ci ñoom mooy Muhammad, loolu la woote alayhim salawatullahi wa salaamuhu ajmain. Idan nee na fa yajibu ala man arafa hadihi alaqida wa amila biha an la yaqtasira ala nafsi. Kon li war mooy ku xam pas-pas bi mooy pas-pas waa lislaam, ku ko xam di ko jëfe, xam ko ba pare jëfe ko, nee na waroo ko yemale sa bopp képp. Bal yad'u nnaasa ilayha, dañ cee war a woo nit ñi. Gannaaw ba nga ko xamee jëfe ko, dañ cee war a woo nit ñi. Waaye nag woote gi nee na na ànd bil xikmati wal mawidati alxasana, na ànd ak xarañte, na ànd ak xarañte ak waare gu rafet. Waaw, ndax léeg-léeg addaaiya muy kuy woote jëme ci Yàlla dafa war a am lu mu war a àndal ci wooteem boobu, surtout buy woo ñenn ñi nga xamante ni xëy na seen niveau yeggut fenn fi, dafa am lu muy fu muy jaar ak ñoom ba woo leen ci pas-pas waa lislaam bi wér. Moo tax mu ni wooteem boobu war na ko booleeg al xikma, mooy xarañte. Xikma buñ ko waxee xarañte, sagesse, li tubaab di wax sagesse mooy lan? Mooy wax li ñu war a wax ca nañ ko war a waxee. Waaw, wax li ñu war a wax ca nañ ko war a waxee. Maanaam lool rek, mais xikma tekkiwul que nit ñi da ngay wax selon seen bànneexu bakkan wala selon nuñ ko bëggee ñoom, déedéet. Wootekat bi warul woo di wax, maanaam warul wax ak nit ñi di wax lu leen neex ñoom, maanaam day wax li neex Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wax ji na ko waxee waxin woo xamante ni kami waxal dana ko mën a accepter ci wax jooju. Naam, kon loolu mooy jubluwaay bi. Naam, mu ni kama huwa sabilul mursalina wa atbaahum wa atbaihim, maanaam comme ni mu nekk yoonu yenent yi alayhim salaatu wassalaam ak ñi leen topp, ñi leen topp ci rafetal. Naam, gannaaw gi mu ne wa inna daawata ila hadihi al aqida, woote nag jëmale ci pas-pas boobu, huwa al asas wal muntalaq, mooy fondement bi, mooy départ bi nga xamante ni fa nañ war a départ. Kon fala yudaa ila cheyin qablaha, kenn du woote lu jiitu ngay defar pas-pas, parce que pas-pas dina ñëw ci kanam mu wax am solo gi mu am solo. Maanaam boo fi bàyyee pas-pas di woote ci leneen, mooy da ngay tabax te amoo fondement. Moo tax li ngay jiital sa woote mooy defar pas-pas yi, parce que nit ki lu xas a nekk ci moom pas-pas rek mu dëgër ci moom rek, wommat ko ci yoon woowu mu fas lu yomb lay doon, ak pas-pas bu mën a doon. Moo tax pas-pas dafa am doole ci nit ki, moo xam pas-pas bu baax la, moo xam bu bon la. Maanaam nit ki li mu xas a fas ci xolam mu nekk lu muy diine woo, pas-pas boobu fu mu ko wommat day dem, ndax pas-pas moo ni mel. Moo tax yow diine ji ñu Yàlla boole dafa am pas-pas bu mu woote, pas-pas boo ci xasee woo nit ki ba mu xam ko, pas ko pas bu wér, Gannaaw gi foo ko wommat rek day dem, te lu mu jëf day nekk jëf ju wér, day nekk jëf ju wér. Moo tax mu ni moom moo war a jiitu ci lépp. Kon min fi'lil waajibaat wa tarkil muharramat, ci def waree fi. Xam ngeen ni julli lu war la, taxawal julli lu war la, woor weeru koor lu war la, Yàlla moo ko waral, aj Màkka noonu, natt azaka noonu, yooyu yëpp ay mbir yu war la. Waaye balaa ngaa digal nit ki julli, digal ko mu woor, digal ko mu natt azaka, pas-pas dafa war a baax. Lan moo tax? Mooy julli bi ak woor bi ak aj Màkka gi ak saraxe boobu dafa war a tabaxu ci kaw pas-pas bi pour mu wér. Moo tax moom ngay jiital. Moo tax mu ni moom ngay jiital balaa nga koy sant yi war, wala mu bàyyi lu xaraam. Parce que tey nit ki balaa nga ni ko bàyyil njaalo masalan, njaalo ñun ñëpp xam nañu baaxul, góor jigéen baaxul, naan sàngara baaxul, ñun ñëpp xam nañ loolu baaxul, sàcc baaxul. Waaye dafa am yu gën a bon loolu. Li gën a bon loolu mooy lan? Mooy nit ki jël àq Yàlla di ko jox keneen, loolu moo gën a bon. Masalan njaalo moo tene ku dem ba ci bàmmeel yi di ko sujjootal wala di ko ñaan. Njaalo moo tene loolu, ndax bee moo gën a bon bi. Léegi comme que bee moo gën a bon bi, yeneen yi bu ñu ñëwee balaa ñoo tere bi gën a, maanaam bii nga xam bëlee ko gën a bon, dañuy tere bële ba pare, dañuy tere bu bon bi doo ko tere bii. Ndax tamit jàppal ni nit ki tey bu faatu woon dundam yépp mu njaalo ko, nauzu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, wala dundam yépp mu naan ko sàngara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, wala mu koy sàcc. Waaye bi muy dajeeg Yàlla jox na Yàlla cër bi moom, mooy daawul bokkaale Yàlla, daawul jël àq Yàlla di ko jox keneen. Kooku dañuy wax taxtal machia. Kooku bu neexee Yàlla tey mu ni ko yow day na nga nekk woon ci kaw suuf mooy di ma mooy tëddi jigéen ñi masalan, wala di sàcc wala yu mel noonu, baal naa la ko, jéggal naa la ko. Waaye tey bu daje woon ak Yàlla subhanahu wa taala, fekk da doon jël lenn ci àqam di ko jox keneen, san da doon ñaan keneen ku dul Yàlla loo xamante ni Yàlla rek moo ko mën a maye, da doon xettali ko ci keneen ku dul Yàlla loo xamante ni Yàlla rek moo ko ca mën a xettali, ak yu ni mel. Dañu doon rendil keneen di ko jigewoo ak jaamu, di ko defal jaamu rendi ku dul borom bi tabaraka taala, kooku Yàlla du ko jéggal, Yàlla du la jéggal. Yow kay kon yërëmal ki nekk ci loolu, nga leeralal ko loolu ba mu leer ci boppam, ndax loolu mooy tax mu mucc. Dàkkonte wu la nag bu loolu leeree nga leeral leen lële, leen masalan naan sàngara baaxul, sàcc baaxul, wor baaxul, yooyu baaxul, yooyu baaxul, waaye bële moo leen gën a bon. Kon loolu la bëgg a wax ni balaa ngay tere al muharramaat yi xaram, di santaane yi war, li nga war a jiital sa woote mooy defar pas-pas ba pare ak lépp li nga xam da koy yàq. Mu ne xatta taquma hadihi al aqida wa tataxaqaq, maanaam ba pas-pas boobu taxaw, ndax pas-pas bi bu taxawul kenn dëggalu ko du am njariñ. Mu ne li annaha hiya al asaas al musaxix li jamii al amal, ndax loolu mooy cëslaay bi wéral sa mbooleem jëfi. Waaw, wa biduniha la tasixu al amal, pas-pas bu wérul jëfi mënuñoo wér, jëfi mënuñoo wér. Gis nga julli lu muy am am solo, ni ma ko waxee léegi, koor lu muy am solo, azaka ni muy am solo, bu tabaxul ci pas-pas bu am, bu pas-pas bu baax, jëf jooju du wér, jëf ju du wér. Te jëf jooju kenn du ko nangul borom. Moo tax mu ne wala tuqbalu wala yuthaabu alayha, kenn du la ko nangul, kenn du la ci fay. Kon moo tax mu ne wa min almaalumi badahatan anna ayu binain la yaqumu wala yastaqimu illa ba'da iqamati asaasihi. Mu ni li xel di nangu, te ñun ñëpp ci d'accord nag, mooy li ma junj sànq, mooy amul benn bâtiment buy taxaw loolu dafay taxaw ci kaw fondement. Loolu si sunu mbiru àdduna lu ñu nangu la sans ñu werante ci. Amul benn bâtiment boo xam dina taxaw loolu dafay taxaw ci kaw fondement. Wa kadalika hada diin, diine ju ñu Yàlla boole buy taxaw day taxaw ci kaw fondement, ci kaw pas-pas bu wér. Loolu tax mu ni wa lihada kaana arrusulu yahtamuuna biha qabla kulli shay. Mu ni looloo tax yenent yi alayhim asalaatu wassalaam doon ko jox yitte balaa ñuy jox yitte leneen lu mën a doon. Mu ne wa kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, indama Yab'athu addu'aata yusihim bilbadaati bidda'wati ila tasxiixi alaqida. Mu ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu musaana yónni wootekat, maanaam tey bu musaana woo kenn ci saabaam yi ni ko kaay ma yónni la bërëb sàngam nga woote ji fa. Waaw, masalan comme ni mu ko defee woon ci Muaz, dina ñëw ci kanam. Dañ koy woo ni ko kaay ma yónni la Yaman, ñëwal nga dem ca Yaman ma yónni la foofu. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dénk ni ko boo demee na nga defar pas-pas yi ba pare, na nga defar pas-pas yi. Moo tax mu ni fan Ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lamma ba'atha Mu'aadan ila al-Yaman qaala lahu innaka ta'ti qawman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah, fa in hum ata'uuka lidhalik fa a'limhum anna Allaha farada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa in hum ata'uuka lidhalik fa a'limhum anna Allaha farada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, fa in hum ata'uuka lidhalik fa iyyaka wa karaa'ima amwalihim wattaqi da'wata almazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab. Rawahu albuxaari wa Muslim. Ci xadis bi di Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, mu nettali ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yonent bi mu yónnee Muaaz ibni Jabal, ba mu ko yónnee ca Yaman, dani ko day yow Muaaz, maa ngi lay yónni di fële ca Yaman, waaye innaka taati qawman min ahli alkitab, maa ngi lay yónni ci nit ñoo xamante ni ñooñ téere nañ, ñooñ téere nañ. Lu tax mu wax ko loolu? Ni ko yaa ngi dem bërëb sàngam pour woote ji fa, mais ña ngay woote ji ñooñ téere nañ, pour mu mën a waajal boppam, pour mu mën a waajal boppam te ñoom jëm. Kon nit ki dañuy jàngee foofu, nit ki tey buy woote ci bërëb war naa xam xaalul mad'uwin, maanaam ñi muy woote ji ñoom ñooy ñan, ñi muy dem di woo ñooy ñan, ngir mu mën a waajal boppam. Ndax ahlu jidaal nañ, ndax ñu mën a werante nañ, ñu mën a dàgg seen yu mel noonu ak yeneen ak yeneen, mu waajal ci boppam. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo wax lii pour mu waajal boppam, xam ni fa mu jëm kat ñii la fay fekk ci. Innaka taati qawman min ahli alkitab. Mu ne ko nag boo demee ba yegg di woote, mu ne ko fal yakun, na nekk awwala ma tad'uhum ilayhi, te la nga leen di njëkk a woo mooy shahadati an la ilaha illa Allah. La nga leen woo ci kàddu gi di laa ilaha illa Allah, mooy amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu mooy woote jëme ci lan? Woote defar pas-pas yi ba pare, woote ci aqu Yàlla ba pare subhanahu wa taala, mooy jaamu ko moom kott, bañ ko bokkaale dara. Ci beneen riwaaya, beneen nettali, da ko wax sax moom alayhi salaatu wassalaam, na nga leen woo ila an yuwaxidullah, na nga leen woo ba ñu wéetal seen borom tabaraka wa taala. Mu ne ko nag buñ la toppee ci loolu, ay boo leen woowee ba seen pas-pas baax nag, fa innahum ataauka li dalik, boo leen woowee ba seen pas-pas baax nag, fa aalimhum, na nga leen xamal nag ni anna Allaha aftarada alayhim xamsa salawat, na nga leen xamal ni Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli. Aha, kon li ñuy déggee ci lii mooy wootekat bi balaa ngaa woote ci nit ñi di leen jàngal lu ñuy jullee, luy defar julli, lan moo war a jiitu ci woote bi? Mooy defar seen pas-pas. Moo tax mu ne ko bu pas-pas yi baaxee ba noppi, na nga leen jàngal nag ni ñuy jullee, xamal leen ni Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi. Suñ demee ba ñu mokkal julli, foofu tamit ñu cay jàngee ni gannaaw pas-pas bu baax, lu ëpp solo ci diine ju ñu Yàlla boole mooy islaam, mooy lan ci jëf yi, mooy lan? Mooy julli, mooy julli. Moo tax ponk islaam yi, ponk yi nga xamante ni ñoo yenu islaam, niñ ko toftalee mooy lan? Mooy wéetal Yàlla, pas-pas bu baax, après julli, ah, après azaka, après koor, après aj Màkka. Toftale googu day wane bu nekk ci ñoom dayo bi mu am ci islaam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu pareeg moom ci àqi sunu borom mooy pas-pas yi baax, wéetal ko moom Yàlla, dajaa toftal nañuy joxe julli, juróomi julli ci bis bi. Mu ne ko nag suñ la toppee ci loolu, na nga leen xamal ni Yàlla farataal na ci ñoom sadaqa, mooy ab sarax, mooy azaka. Azaka joo xamante ni dañ koy jëlee ci ñi oom la ci ñoom, ñi am alal delloo ko ci ñi ñàkk ci ñoom.
Mu ne kon su la toppee ci loolu nag, na nga moytu alali jàmbur, alali jàmbur mais alal joo xamante ni yow moomoo ko. Da nga moytu tamit ñaanu ku ñu tooñ, ndax boo jëlee alalu jàmbur, alal ji nga moomul, loolu lu ñu koy tuddee mooy da ngaa tooñ, da ngaa tooñ. Waaw, mooy nit lu mu moomul da koy bàyyi. Am doole aussi du tax ngay jël loo moomut. Comme ni jamono du tëddee, da ngay am pouvoir, am doole, am sañ-sañ boo xamante ni Yàlla moo la ko jox rek, mais doole boobu amoo ci droit di noggatu nit ñi, jël seen alal wala di ko yàq, parce que loolu tooñ la. Wala yeneen tamit ni ko moytul loolu, te nga moytu ñaanu ku ñu tooñ, ñaanu ku ñu tooñ. Ndax mu ne ko ñaanu ku ñu tooñ amul lu dox digganteem ak boromam, ñaan googu kiiraay, maanaam amul lu dox diggante ñaan googu, bu ñaan Yàlla da koy nangu. Loo tax da tooñ danger, loo tax tooñ baaxul, mooy si nga tooñ moom Yàlla moo ko jox garanti ni ko booy ñaan ma lay nangul, booy ñaan ma lay nangul. Loo tax tooñ lu doy waar. Waaw, tooñ lu doy waar la. Mooy nit ki, jullit bi dafa war a moytu tooñ, bépp léppi tooñ nag, rawatina tooñ bi gën a yées ci tooñ yi mooy tooñ sa borom, bokkaale sa borom tabaraka wa taala. Moytu tamit di tooñ say morom yi mbindeef, parce que nit ki nga tooñ bu la ñaanale Yàlla loolu mën na la topp. Bari waa na koo xamante ni ci tooñ la dëkk, guddeeg suba ak ngoon, guddeeg bëccëg tooñ. Mu tooñ benn waay rek, waa ji ñaan Yàlla, Yàlla fayul ko ci moom, mu nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni Yàlla rek xam kañ la ciy génn. Wala jullit day ragal tooñ, ragal aq. Waaw, aq tooñ nag lu yaatu la. Waaw, du jël alalu nit ki rek. Man ngaa dëkk ak sa dëkkandoo di ko tooñ, waaw, di ko lor, moo xam ci yoon bi muy jaar la, moo xam ndox mooy tuur la, moo xam yu mën a doon, loolu ci tooñ la bokk. Wala mi ngi dëkk ak yow, mënta am ci yow jàmm. Waaw, yooyu yëpp islam daf koy interdit ndax day dugg ci tooñ. Waaw, kon ñu gis ni xadis bi, annabi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yónni Muaz, lam ko digal ni na ci tàmbaleewu ab woote mooy defar pas-pas yi. Naam, moo tax mu ni fa min hada al xadis sharif, ci xadis bu tedd bi ñu jàng léegi mooy xadis Ibn Abbas, ak li ñu jëlee ci woote yenente yi, alquran yaxal ko, ak ci dundu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yuxadu, dañ ciy jëlee ni manhaju daawati ila Allah, mooy méthode bu ñuy woote jëme ci Yàlla. Danay jàngal méthode booy woote jëme ci Yàlla. Kon méthode woote jëme ci Yàlla, Yàlla da ko tracé, yenent bi tracé ko, saaba yi jaar ci, nit ñu baax ñu jaar ci. Kon loolu lu ñu cay déggee mooy yow amoo sañ-sañ di ñëw seen ginnaaw di fent beneen méthode bu bees, amoo droit bi, da ngaa war a jaar ci yoon boobu. Moo tax li yenent bi tracé fii, tracé ko Muaz, lu jiitu Yàlla wax ko ci téeréem bi subhanahu wa taala, mooy lan? Mooy defar pas-pas yi ba noppi doog a jàll ci leneen. Naam, kon moo tax fii mu ni yuxadu manhaju addaawati ila Allah, ci loolu la ñuy jëlee yoon bi ñu woote jëme ci Yàlla. Wa anna awwala ma yudaa annaasu ilayhi huwa al aqida. Woo li ëpp lu njëkk boog ñuy woo jëme ci nit ñi mooy defar seeni pas-pas, pas-pas bi nga xamante ni nag al mutamathila bi ibadati llahi waxdahu la sharika la, pas-pas boo nga xamante ni li mu làmboo di ko fésal, di ko présenté mooy lan? Mooy jaamu Yàlla kott, bañ ko bokkaale dara. Naam, wa tarki ibadati ma siwa, bàyyi jaamu leneen lu ñuy bàyyi lépp lu ñuy jaamu te du borom bi tabaraka wa taala, kama huwa maana la ilaha illa Allah, comme ni mu niñ ko xamee mu nekk maana la ilaha illa Allah. Maana la ilaha illa Allah mooy lan? La maabuda bi xaqin illa Allah, mooy amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Xam naa ñu taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw bi iznillahi jalla wa ala, ko defee ñu yeggali li des ci bunt bi, des na tuuti. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Subhanaka allahuma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.